Damay campagne boycotté waa réew mi du ñu gagné Médina Fall. Ndax lan moo ko waral mooy dama fi amoon sama yaay ju naan Adja Ñaaña Kan, lu nekk mu daj ko ci Médina Fall. Ginnaaw Yàlla, sama mouvement moo tax ma arrêté ko ci politique. Te man ku ma xam-xam ne man social laay dund ci koñ bi. Bañ na ko corona bi 2 millions 500 laa décaissé, jënd ko ceeb ak diwlin, jox ko waa koñ bi. Kon nag man samay wax nañ ko déglu. Ma ne maire Ñaaña Kan bu fekkee dugalul ko ci liste député yi, école Mame Cheikh Ibrahima Fall duñ ko gagné. Ren campagne ma dem ma porte à porte, dem ma fenn, waaye daan naa def loo xam ne ci suuf. Man daan naa def loo xam ne ci suuf ba tey jii xamoon naa duñ gagné élection yi. Maa ngi sant
Warkat lan.
Parce que dama xam ni que dafa am ànd boo xam ne dafa am Médina Fall te gëmuñu ko, parce que mënuñu nekk fii ci élection yi bii passé, waa Kër Awa Doucouré ànd ak waa bunt bi, Ndiaga Wade ànd ak bunt bi, Gora Gueye ànd ak bunt bi. Élection législative yi ñu xeex ñu ban parti. Comme nag gëmuñu ko, ñun noonu am nañ suñu fulay bopp. Ñaan ñu doon xiiroo, bu ñu demee ba ànd, xam na ni intérêt tax ñu ànd. Ñun nag ay ndaw lañu, ëllëg Médina Fall suñu loxo lay yëgee. Comme nag suñu loxo lay mujjee, moo tax nag ñu àndandoo voté consigne pour ñu gagné Yewwi Askan Wi.
Loolu leen gëm, voilà. Liñ bëgg mooy li askan wi bëgg, mooy yi nga xam dund bi seer na, dëkk bi baaxatul, tali yi bon na, kenn mu essence seer na, lépp mënatuñu am dara. Ñun jaaykat café yi dañuy jaay bay bëgg a dee, mënuñoo am dara, mënuñoo am dara. Eh nakaas ah mbégte, mbég rek, ñun ñëpp a bég fii. Kanam goo fi xool xam da ngay gis mbégte si moom, ñëpp a bég ndax Yewwi Askan Wi. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Dañoo engagé. Lu tax boo dégg ñu dañoo engagé, kenn fayuñu. Ñu dañoo ànd ak Yewwi ci lu dul dara. Joxuñu ñu, fayuñu ñu, yëgaluñu ci cadre ñu fay ay junni. Dañoo engagé ñu suñu bopp, di doxal suñu bopp. Muy taw, déglu ma, ñu nekk ci naaj bi, muy taw, ñu nekk ci taw bi di xuus, di xuus, muy taw, ñuy taw si suñu kaw, ñuy campagne. Ñu ah guddi gi tey du yomb. Xam nga tax du yomb? Ba mu neex ñu jëmbal yëngal ba mu neex. Ñun dañoo engagé, kenn fayuñu.
Doomu ndey dañu àndaat ñoo doon benn. Sénégal ndam li génnu fenn fu dul Sénégal dong la yem. Léegi li ñu ñaan Yàlla kuñ fi teg na fa seen liggéey askan gi bëgg. Askan bi nag kenn mënu leen liggéey loo benn bi si topp, maanaam kinaara wala booy si booy sàmm ay bëy faa am benn bëy bu rëcc, te bëy bu rëcc nag faa moo dem yóbbu moroom ya. Sonko bu ko Yàlla defee ba gagné, askan wi nag si ginnaaw ma xam ñoo ko woote, na bàyyi xel si ginnaaw. Yaa may dégg, déglu ma, xam nga nan nga bàyyi xel. Am na jamono ñu ñooy naan maanaam mais seer na, dund bi seer na, mais nan fàttali ko loolu loolu ndogal suñu borom la, suñu borom moo ñu ko teg. Ndax boo xoolee jamono yi génn, ndax dëgg Yàlla Macky boo xoolee njiit, yow da ngaa war a liggéey, njiit fekk la sax nga mën a jàppale si côté, mais état mu ne defar lépp. Nan waxante dëgg, mais vraiment Macky Sall liggéey na, neexut a dëgg nag.
Yow xanaa bennoo nga bokk?
Non, bokkuma bennoo de, man Sonko laa. Billaay wala sama carte ngi nii, Sonko laa. Mais Macky Sall liggéey na, Macky Sall liggéey na. Loolu nag nan ko mën a bàyyi, waaye adduna gi li si kanam nag roolu benn nag à suivre nag lay doon.
Génn instant bii 3 jours ndox bu ndox doo tax suñu un jour bu tawee ndox mi dem. Kooku dañoo liggéey ñun, loolu moo ñu may li ñu am ñun tey. Waaw, ah kontaan dañ ñu ngi sabar gi fële la koy Médina Fall. Ñëw leen Médina Fall tere ba sabar ngan lañ fa may nii. Ñëw leen, dañuy sabar léegi nii, ñëw leen incha Allah duñ ko bàyyi mu sedd.
Doomu ndey dañu àndaat ñoo doon benn. Sénégal ndam li génnu fenn fu dul Sénégal dong la yem. Léegi li ñu ñaan Yàlla kuñ fi teg na fa seen liggéey askan gi bëgg. Askan bi nag kenn mënu leen liggéey loo benn bi si topp, maanaam kinaara wala booy si booy sàmm ay bëy faa am benn bëy bu rëcc, te bëy bu rëcc nag faa moo dem yóbbu moroom ya. Sonko bu ko Yàlla defee ba gagné, askan wi nag si ginnaaw ma xam ñoo ko woote, na bàyyi xel si ginnaaw. Yaa may dégg, déglu ma, xam nga nan nga bàyyi xel. Am na jamono ñu ñooy naan maanaam mais seer na, dund bi seer na, mais nan fàttali ko loolu loolu ndogal suñu borom la, suñu borom moo ñu ko teg. Ndax boo xoolee jamono yi génn, ndax dëgg Yàlla Macky boo xoolee njiit, yow da ngaa war a liggéey, njiit fekk la sax nga mën a jàppale si côté, mais état mu ne defar lépp. Nan waxante dëgg, mais vraiment Macky Sall liggéey na, neexut a dëgg nag.
Yow xanaa bennoo nga bokk?
Non, bokkuma bennoo de, man Sonko laa.
Billaay wala sama carte ngi nii, Sonko laa, mais Macky Sall liggéey na, Macky Sall liggéey na. Loolu nag nan ko mën a bàyyi, waaye adduna gi li si kanam nag roolu benn nag à suivre nag lay doon.
Leaders yi ñu ngi ñëw, ku ci nekk di nga ñëw constater les résultats par toi-même. Moo tax it ñoom joxe nañ dig daje fële ne ci kanam pour mën faa def tàndibéer les éléments de Yewwi Askan Bi. Vraiment, boo gisee seen xar kanam di nga gis ni gis nañ ci mbégte bu baax a baax a baax. Aussi tamit ñuy am surprise bu baax a baax ci Benno Bokk Yaakaar, ndax ci biir centre bi investir nañ fi ñaari personnes yoo xamante ni ñu ngi dëkk biir Médina Fall, mais terewul Yewwi Askan Bi gagné na leen, dominé leen, dóor na leen largement, largement. Kon bu ngeen dee xool réaction yaa ngi noonu, ñu ngi nii ba léegi ci buntu.
Extraordinaire, franchement. Fii moom amuñu leen lu ñuy wax moo ko daru mboq.
Lu ngeen di wax population Médina Fall?
Non, dañuy kontaan ci population Médina Fall bi parce que dañoo def élection locale, ñun ñu gagné. Ñoom ñu ni gagné bi parce que ñoom dañoo tasoon, c'est-à-dire buntu bi, Ablaye Dieye, Ñaaña, Awa Duk, dañoo tasoon quoi, moo tax ñu gagné leen. Mais bii dañoo booloo. Yàlla def nag bañ bàyyi bañ booloo ñoom ñëpp, ñu dóor leen dóor yoo xam ne bii moo gën a garaaw, est-ce que bi moo gën a ngand. Donc kontaan nañ trop di remercier population Médina Fall. Lii day prouver maturité bi population bi am, que ni léegi politicien mootu ñoo nax, da ngay def ñu gis, ñu voté la, boo deful duñ la voté. Loolu rek la. Man lecture boobu la am ci résultat yi quoi. Bon, si bi on va continuer à travailler avec Yewwi Askan Bi parce que wax dëgg Yàlla, ko waxal Yàlla, maire bi fi nekk di Birame Souleye Diop, ñun boo xoolee suñu koñ bee def nañ presque 12 ans yoo xam ne benn taw lay taw, ndox mi na fa nekk presque un mois du dem. Wax dëgg Yàlla, bi mu fi ñëwee 5 ans 5 mois la fi def. Bi mu fi ñëwee, taw bi mu ñëwee, dañoo moom moo ñu woo, au lieu que ñun ñu woo ko, c'est l'inverse, moom moo ñu woo laaj situation nu mu demee, ñu wax ko ko, mu indi disposition yëpp. Wax dëgg Yàlla, fee boo fa demee ndox amatu fa. Loolu rek day wane preuve boo xam ne engagement bi mu am si jàppale koñ bi et tout ça. Loolu moo tax aussi ñun ñu fay ko lii. Wax dëgg Yàlla, ñu kontaan ñun ñëpp di remercier population bi Fall encore une fois. Jërëjëf, merci.